Ñi faat François Mancabou ka daal di layoo. Kàddu yi la maître Ousseynou Gaye di avocat am yëkkati ci xët mu njëkk L'Observateur. Moom François Mancabou nag dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba ko waa sûreté urbaine tegee ween loxo. Moom Mancabou, journal groupe Futurs Médias bi di ñu xamle ni ab takk der la woon ku gëmoon loolu ay conviction am. Ñi nga xamante ni ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama di sàkku nag ñu leeral mbir mile. Beneen mbir a ngi muy bu Pape Mamadou Seck. Jamono jile waa famem dañoo nekk ci ab njàkkare ndax mënatuñu jot kii di jabaram. Lu ci mënti am, Jean Bertrand Bocandé ki jiite lii di kaso Sénégal yi mu ngi sàkku ci moom Pape Mamadou Seck mu daal di dellu si ngir jéem a setal deram. Bés bi àddu tamit ci mbiru François Mancabou. Moom nag ak faatu gu doy waar la ko tuddee, ndax lii di certificat décès bi nag dafa xamle ni moom Mancabou ci l'accident la daal di gaañoo. Procureur bi di wax ni moom dafa daal di mbëkk mur bi ak grille ci kaso bañ ko dugaloon. Ay avocat ak ki nga xamante ni mooy jabaram ñoom di wax ni nag dañ ko daal di torturer. Enquête di ñëw tamit ci mbirum François Mancabou. Procureur bi di wax ni moom Mancabou nag yoo nañ ab vidéo bu 13 minutes buñ ko siy gis muy mbëkk mur bi ak lii di grille ci kaso bañ ko dugaloon. Maître Ousseynou Gaye ni ko loolu amul, sama client bile dañ ko daal di torturer. Seydi Gassama di sàkk ñu daal di leeral mbir mi. Le Témoin samp ab laaj di wax ni faatu Mancabou bile mbaal nag lii nekkul ab ñaawteef bu ëpp. Lu ci mënti am, waa askanam ñu ngi wax ni moom Mancabou dañ ko daal di torturer, dóor ko ba muy bëgg a dee, dem sax ba daal di yàq lii di ndunkurung gi. Mu nekk nag 4 fan ci lii di coma. Kàddu ya procureur bi wax ñoom gëmuñu ko. La Tribune moom police la daal di joxañ baaraam ci faatu François Mancabou bile. Hôpitalu principal dañoo wax ni moom Mancabou ab l'accident moo ko daal di faat. Amnesty di sàkk ñu amal ab autopsie ak enquête bu leer. Birahim Seck moom dafa gis ni fii ci suñu réew Sénégal léegi nag lii di faat dañ ko daal di yombal. Soxna wu moom François Mancabou di wuyoo ci turu Clémentine Coly yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk La Tribune, nee na sama jëkkër nag dañ ko daal di faat. Moom sax mu ngi wane ni jëkkëram amoon na droit yor ngànnaay. Moom François Mancabou faatoom nag indi ab kàddu yoo xamante ni daanaka dafa wuute. Vox Populi moo bind lu ni mel, ba tax na mbir mi dafa am ay lënt-lënt. Procureur bi neen dinañu am si, waaye tamit ibbi ab l'enquête boo xamante ni dig lañ koy jox ngir mu daal di leeral mbir mi. Moom procureur bi sax di Amady Diouf moo nekk tamit ci xët mu njëkk Laas. Nee nañ jamono ji la yoo nañ ab vidéo boo xamante ni dañuy gis moom Mancabou nag muy mbëkk boppam ci mur bi. Source A àddu ci mbirum Pape Mamadou Seck di wax ni mbaadu moom dafa daal di faatu. Lu ci mënti am, journal bi di ñu xamal ni Ousmane Sonko dafa daal di paniqué, ndax moom Sonko dafa bëggoon jot na kenn ci soxna moom Pape Mamadou Seck muy ñaareel bi, waaye mujjul antu, ndax moom ñaareel bi nag dafa bokk ak meeru Daaru Muxti, moom mi nga xamante ni dafa jege loolu nguur gi. Violence dugg ci campagne électorale bi. Source a du ñu xamal ni démb ca Géejawaay ay jàppante yu metti ñoo fa amoon diggante way farandoo yu Ahmed Aïdara ak kii di Racine Talla, ba tax na ay oto yu bëri nag dañ ko daal di yàqate. Les Échos àddu ci mbirum Idrissa Goudiaby, du ñu xamal ni altine nag la ñuy amalaat beneen autopsie, te autopsie boobu ca Ndakaaru lañ koy amalee. Li ko waral nag mooy ñi nga xamante ni ñoo jiite médecin wu Sénégal yi dañoo gis ni nag plateau bu Dakar moo gën a baax bu Ziguinchor, ba tax na nag amal autopsie boobu benn professeur dina fa teew, benn borom xam-xam ci wàllum kër docteur, waaye tamit ak médecin bi nga xamante ni famille bu Idrissa Goudiaby moo ko daal di tànn. Njiitu réew mi Macky Sall lu toll ci 72 milliards nag la daal di def ngir ubbi ab l'hôpital bu yees ca Ndar Géej. Lii Quotidien moo bind lu ni mel. Hôpital boobu bu paree nag dina am lu toll ci 400 lal, ay unité de cardiologie yu bëri. Ñoom ña dëkk ca Ndar Géej nag duñu sax mën a ci dem bitim réew di faju, ndax dinañ am lépp lu wax ca hôpital boobu. Moom njiitu réew mi sax daal di sargal ka fa nekkoon maire di Ousmane Masseck Ndiaye, ndax moom la daal di tuddee aéroport bu bees ba nekk ca Ndar Géej. Libération àddu ci mbirum sàcc gu toll ci 4 milliards bu ñu def fële ca Sicap. Ñaar ñi nga xamante ni nag seen loxo la ñu waxoon dafa laale ci mbir mi, mujj nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Kalidou Koulibaly démb la doon amal visite médicale am ak clubam bu bees bii di Chelsea. Record di ñu xamal ni moom Kalidou Koulibaly nag 20 fan ci weerum sulet lay tàmbali tàggatu gi ak clubam bu bees biilee. Moom Kalidou Koulibaly mbaadu seexu Sadio Mané la. Stade moo bind lu ni mel, ndax moom journal bi dafa gis ni nag ñoom ñaar dafa am ay mbir yu bëri yu ndiroo ci seen carrière. Khadim Ndiaye di doomu Caaroy Géej yëkkati ay kàddu ci sunu làmb, nee na Sa Thiès nag amul benn chance digganteem ak kii di Reug Reug, te moom Sa Thiès, Khadim Ndiaye di wax ni am na client bu mu dul yàkkale.